Maire bu mu mënti doon, bépp maire bu nekk ci àdduna, da nga xam ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Nit ki lépp looy def war nga xool sa diggante ak Yàlla. Tricher moo baaxul ci dara, tricher baaxul ci am réew. Te Sénégal nag li ñu fi soxla mooy justice am fi. Justice bu amoon loolu lépp na deñ. Injustice mooy reen bi, bis bu ñu ko daggee lépp saafaraw.
Na liggéey, jarul wax, dimbali xale yi, dimbali jeunesse bi, incha Allah mu am lu mu bëgg quoi. Jarul xeex, jarul xuloo.
Li ma waxee maire yëpp laa koy partagé, maire yëpp laa koy partagé. Injustice moo ñàkk doxal réew mi. Kumba am ndey, kumba amul ndey moo fi am. Buñ la falee nga nekk maire, bu élection yi ñëw nga commencé cëpp cëppal, defal ay tari, débouché ay canal, bu jeexee nga dem toog yaataa yu mbi lekk sa xaalis ak say mbokk. Loolu moo fi am. Injustice nag bu deñoon loolu lépp na saafaraw.
Xale yi dañu xam ne ay xale lañu, ay ndaw lañu, loolu baaxul parce que loolu daal mënul yor réew mi quoi. Boo xoolee bu xale yi dañu xam ne ay xale lañu quoi, ñu liggéey vrai, incha Allah mairie bi mu liggéey moo gën quoi, moo gën am solo instant ñu nekk nii.
Ay violation dellu ci politique bi. Maa ngi seetaan barki démb Barthélémy Dias benn interview bu ñu doon def, gars yi di jël ay jaase ak lu nekk toj ay oto jàmbur. Xam nga loolu du yoon. Te dëkk bi dañoo soxla loo xamante ni ay jumtukaay yoo xamante ni jeunes yi dañ ci war a nekk pour liggéey. Xam nga moo gën ay violence, ay jamante, ay paak, ay yooyu noonu amul sens. Seen maire bi ay police la fi yokku, waaw, liggéey fi lu bëri, ay police rek la fi yokk. Xam nga si jeunes yi dañoo war a liggéey te am lu nekk seen kanam. Xam nga ñun dañoo nekk ñoo xam ne ay bañkat lañ. Xam nga am loo xam lu bëri nekkuñu ci. Waaw, jeunesse nag jaar-jaar du am de du jom, waaw, day am si jeunesse, mais tamit dañ ciy nekk, mais dañ koy bàyyi. Mais xam nga, mais ay yokk ay police, ay buntu xal doomu aadama yi, ay tëj place, ay seen grand ci marché bi lañ nekk chaque jour tëj seen place yi. Xam nga di leen laaj ay yoo xamante ne nii mooy loolu, di leen sonal. Te loolu yëpp xam nga ay dóor waa, ay dóorkatu waar, ay bañkat lañ. Waaw, ay dañoo nekk ñoo xam ne dañoo yor ay boo yoo xam ay dañoo topp seen ginnaaw. Xam nga yaakaar ci ñoom tamit, yaakaar seen famille. Xam nga mooy loolu, violence daal pour man jaru ko ci réew mi. Te liggéey liggéey moo ëpp lépp. Xool tali yi parcelle fooy génn pour dem day metti. Tali yëpp deux bi nii boo ko jëloon pour génn bala ngaa yegg Dakar rek di nga am 2 heures de temps. Loolu du yoon. Xam nga da ngay jaar fii pour jaar Yacine da ngay teg grand wëri ci ginnaaw pour tegg pour dem Dakar, dafa xaw a métti daal.
Élection yi def ndànk rek, xam ni li ci war a moom suñu borom bind na ko pare, muy nga xërëm ak nga ñàkk a xërëm a ci yam. Lépp loo mën di def borom bi mooy dogal. Soo xërëmee ma jël si réew mi daa fekk mu nekk lu neex borom bi. Am déet? Te ku si nekk moom na nga gëm ni ëllëg na nga di nga layoo ak borom bi. Àdduna loolu moo fi nekk, dund dee. Booy dund muy neex, sa dund bu neexee ba jéggi dayoo, boo sitaan tënkee mën ngaa fàtte dee. Te ala kulli alin di nga dugg si biir suuf si. Sama dernier mot, ah, Yàlla na Yàlla doon si réew mi jàmm rek ci barkeb Cheikhul Khadim, ñaanal ñëpp jàmm.